Def R+20.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
On éduque tout le monde.
Exactement.
Waaw.
Sauf que dans ces cas-là, on éduque tout le monde. Nañu yar góor ñi,
On t'entend.
Waaw.
yar jigéen ñi.
Waaw,
On parle de
Waaw, d'accord.
dëgg la, waaw.
sexualité et de d'abstinence.
D'accord.
Nañu yar góor ñi, yar jigéen ñi pour que société bi baax.
Prof. Leer na la leer Yàlla ne am na góor ñoo xam ne.
Come on.
Eh, wuyu leen ma nag. Du ma leen bàyyi ngeen nekk ci plateau bi du yuuxu ma toog rek nee leen ngeen ay yéen ñaar ñi yam leen de.
Leer na la leer Yàlla ne am na góor ñoo xam ne. Yaa ngi may jéggi yaa sayda.
Waaw.
Xanaa nga am fulla ak fayda.
Dëgg la.
Ñu egsi nga dëj leen seenu ànd, waaye faaw di nga leen toroxal ndax dinañu egsi.
Wallaay. Waaw. Ñu egsi.
Jar na ko, bu ko jaree nga def ko.
Am na. Faaw am na ñoo xam faaw ñu egsi.
Bu ko jaree nga def ko, jigéen du fawukaay.
Ak nga wax dëgg.
Am na koo xam ne
Je suis d'accord. Mais kay fooyam.
dafa daan dem
Pros nag xool da ngay déglu nag de.
Ok, dëgg.
Ah.
di yóbbul ndaw si puus puus, di ko yóbbu ca poste Thiaroye muy jaay.
Daf ma singali nag tey.
Su ngoon jotee, su laalee mu ñëw yabal ko bagage yi dem delloo ko ci këram mu di ko fay. Bis bu nekk 200. Waaye amul borom kër.
Oh.
Waa ji dem di xool loolu, di ko xool, di ko xool ba xam jaxran ne ndaw si amul borom kër. Li muy doon doon ab puus puusam dafa am benn bis mu nega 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 neg ba nga xam ne ndaw si jaay si wu ji bisub dimanche, mu sangu ba mu set wicc mel ni ko neex ci boppam, ëlbati ku ñëw fëgg ndaw si ne ko koŋ-koŋ, ndaw si wuyu daal di ubbi daal ne lan la, mu ne ko yow laa doon seet si, mu ne ko déet tey jaayuñu tey, mu ne ko déedéet seet si ma la pour loolu, mu ne ko dama laa seet si, mu ne ko seet si ci lan, mu ne na da koy seet si pour kii si kii.
Waaw. Pour lan? Pour lan?
Campintas.
Pour lan papa?
Waaw, nee na amul jëkkër, nee na da koy seet si.
Da koy doxaan si.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan aka am fit.
Ah, pour yow ak am fit.
Yeggaleel.
Ah, amoon te góor la de.
Yeggaleel rek. Lu histoire bi di mujjee.
Gis nga kii mi ngi koy toroxal ne ak
Wallaay.
Yeggaleel.
am fit ci ko yoroon ab puus puus di ko yóbbu reer
Dëgg la.
Papa.
ak di ko yóbbul ay booleem ak yooyu, su wàccee nga takkal ko indi ko.
Yeggalil.
Nga dema dem ba gis ne yorul borom kër, nga yaakaar ne war nga cee mën a am.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Papa eggalil.
Ci. Waaw, loolu lan la?
Mu leer na ne am jigéen dina toll foo xam ne su amul ab ñàkk ku mu neex dina ñëw
Dëgg la.
Lan mooy ñàgg jigéen papa?
te doo ko mën a ñàkk.
Ñàkk.
Ah, ñàkk.
Lan mooy ñàgg jigéen?
Laa ilaaha illallah.
Maanaam lan mooy protéger jigéen? Lan moo koy ñàgg?
Waaw, da nga koy expliquer rek mu xam.
Jigéen ñi koy protéger dëgg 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 moom mooy borom kër.
Non, par exemple
Baax na ci.
Moom mën na bañ a am borom kër sax.
amul borom kër.
Léegi d'accord, amul borom kër, li koy lii moo koy ñàkk, lii ak lii,
Jigéen bu amul borom kër lan moo koy ñàgg? Li ma wax dafa leer de. Lan?
Maandu rek.
lii waaw, lii
Tànk.
Maandu.
waaw,
Téye tànk bi.
Maanaam day toog.
lool ak làmmiñ yi.
Maandu.
Pour man borom kër mën na la bañ a
Ak te laaminam.
Waaw, nga ne lan mën na la benn projet.
protéger parce que gis nañ fi ñu am jëkkër borom kër xaaral ma expliquer la mën na la bañ a protéger parce que gis nañ fi ñu am jëkkër di
Waaw, moo tax ma génn foofu. Waaw, d'accord naa, moo tax ma génn foofu. Waaw.
Moo tax dafa waaw, dafa teel a waaw.
am nekkaale.
Waaw, moo tax ma génn foofu.
Waa kay
Borom kër mën na la bañ a protéger,
Léegi nga ni ki amul borom kër,
effectivement.
mais na nga protéger sa bopp yow.
C'est-à-dire que ci nit la.
ki amul borom kër nga ni papa may ma tuuti rek maa ngi ñëwaat.
Nga ne di déglu ko, déglu ko, non, njàmbur njàmbur la, déglu
Non papa, non non non, yéen a may déglu,
Vas-y, vas-y.
ko.
déglu ma rek. Nit ki nga xam ne amul borom kër nga ni lan moo koy ñaar?
Waaw,
Gàtt tànk
gàttu làmmiñ
ci naka?
di def rek fu nu bëgg a gis rek gis la fa, wala fu nu la séentu fekk la fa. Am déedéet, moomut loolu.
Maanaam célibataire du fu ne mu dem, fuñ ko invité mu dem,
Célibataire du bari ay xarit.
fuñ ko xalaat dem fa fekk ko fa.
Célibataire du neex deret, du neexi reetaan. Ab célibataire déedéet, jigéen ci célibataire ngay neex deret déet, mën ngaa bañ a ñàng sax ndax àdduna bi noonu, waaye daal du ne rek ku wax nga jaaxaan wala ku wax
Ñàngal koy mélanger,
Dëgg la.
daal di gira yee.
danga koy mélanger daal.
Nga am caractère.
Déedéet déedéet,
Dëgg la.
Dëgg la.
te jël sa kanam bu baax a baax a baax.
Ku la romb tàpp la.
Dëgg la.
Waaw, c'est ce que j'ai dit.
Waaw, waaye ku la romb tàpp la.
Ku la romb tàpp la.
No koñ boo dugg di nga présenté fukki
Loolu kay yaa koy inculquer sa bopp. Quand même.
Dëgg la, dëgg.
càmmiñ. Jigéen du ma ko def.
Yee gel yee sa budala yooyu noonu.
Ah
Waaw.
Yaa leen koy may.
waaw, yaa leen koy may.
Prosper, même ma wax ak papa tamit, xale
Waaw
Wax na dëgg de.
yi tam dañoo bëgg a déglu papa daal.
waaw waaw waaw,
Di wax di lebb lebbal sax
Yaa ngi
di leb lebal
l'islam dala ko tere.
voilà, lebb lebbal,
dala ko tere.
Waaw, maanaam di wax
c'est-à-dire
Di charme.
Waaw
neexal.
di caar man parce que Yàlla nee na boo ko defee fa yatma alladi fi qalbihi maradun.
waaw, di wax di neexal. Waaw waaw
Am na góor yoo xam seen xol
Père nee na
waaw
dafa feebar.
d'accord,
waaw, ak di wax ak góor di ko tàpp paso.
père nee na ragal na jigéen bi nga xam ne dafa bëri càmmiñ.
Dama ne mbedd moo dugg ñu
Waaw, dëgg la, jigéen. Sama càmmiñ,
Ne kii sama frère la,
ànd nga présenté ma fukki càmmiñ.
sama càmmiñ.
sama frère.
Kooku duma la takk. Non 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 non, duma la takk.
Jigéen jooju mooy dem ba am doom, jël doomam di ko yónni ci ay càmmiñam.
Laa ilaha illallah. Waaw,
Dama sama càmmiñ diw ne ko tey oo ma jógu ataaya.
Càmmiñ instant bii nii mooy nga ne par exemple c'est mon meilleur ami wala sama xarit
Sama ko càmmiñ rek, góor la daal,
ami de
la,
góor la,
amul
sama góor la.
góor la, waaw.
amul. Sama góor la ak sama càmmiñ la ak sama promotionnaire de primaire la woon ak nangam nangam, yooyu yëpp c'est pas vrai, amul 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 amul.
Waaw, waaw. Dama ne sama càmmiñ na ma may jógu ataaya. Sa doom di jàng loolu. Waaw, dëgg la.
Waaw, amul. Waaw, doonoo toog fii ci plateau bi, jigéen ëlbati ko daal ne diw doonu may fiire.
Kenn weddiw la bàyyi.
Waaw, Ndella Madior moo ko wax. Ma ne ko kan moo lay fiire? Mu ne ma Marème Faye Sall damay fiire, moo ko wax.
Ma ne ko lu tax mu lay fiire? Mu ne c'est parce que doon di taxaw di wax jëkkëram chéri. Ma ne ko la moo tax ngay wax borom këram chéri? Du yoon, jékkut, moo yey xoddi ko bala ngay lakkale. Moo ko wax fii, waxu ko, moo ko wax, moom moo ko wax fii. Ma ne ko lu tax nga di ko wax? Bul taal kër jàmbur, bul indi aw ay. Moom moo ko wax. Barke borom Tuubaa.
Jigéen bu bëri càmmiñ,
Chéri ayul pourtant.
Ah déet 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 déet, defal nag jëkkëri jàmbur doo jóg naa ko séeri kat.
jigéen bu tànkaram gàtt, làmmiñ gàtt.
Chéri mooy une personne qui t'est chère.
Borom këru jàmbur bu ko dama ne bu ko wax séeri, ni nga koy gisee ak ni ko ñu di gisee bokkul.
Lo bu ñu éloigné wu ci suñu ay yëf, bul topp Prospère yi la bëgg ay détail. Kaay toog
Waaw, ni nga koy gisee bokkul.
Faal, kaay toog, kaay.
papa, toogal rek,
Bul ma wax séeri.
Faal.
Bu dee ji góor damay wax mon
fi nga nekk baax na.
Dama ne jëkkëru
cher.
Waa déet.
jàmbur bu ko ne séeri
Papa, toogal rek,
Loxo
Bu
sa jabaram di xool.
ba.
toogal, détail la bëgg, toogal.
dee góor damay wax mon cher. Bu dee jigéen ma ne ma chérie, mooy une personne qui t'est chère
Conc bi. Ma ne ko conc bi.
Papa, papa,
rek. Mooy une personne qui t'est chère.
Waay waay waay, yow waxuma foofu.
papa, jigéen bu ñu bëgg a ñàkk la nekkoon, jigéen boo xam ne dañ koy ñàkk, nee na
Dalay pes de.
Ñàkk.
làmminam day gàtt,
Ñett.
Waaw waaw, ñàkk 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 mooy nga wërale ko.
tànkam gàtt, ba pare mu bañ a bëri ay
Waaw, yaa du am xarit.
Sécuriser.
bañ a bëri reetaan, am caractère,
Jigéen dum la présenté xarit.
Sécuriser ko, miine ko.
Jigéen du neex deret. Jigéen du neex deret. Jigéen du bari ay càmmiñ.
Sophie wax na dëgg.
Jigéen du neex deret. Nanguwuma loolu.
Muy suma
parce que loolu mooy andi nit ki abordé la ba mën a sekk ak yow li nga xam
Da lay bët
waa dëgg la.
ne mooy rapport sexuel
Dëgg la.
daal di xam sa point faible,
bi ñuy bañ.
Waaw.
xam loo ñàkk. Jigéen lu mu ñàkk ci këru àdduna bu ko góor xam.
Di jooyantu,
Su ma jógee fi papa nekkoon.
Ah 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 waaw,
reeruma, añuma, aw ma yére tabaski,
Doo ma jëndal crédit.
sama naan
aw ma yére korité,
Jëndal ma paas.
ah doomu ah waaw, dafa jeex.
sama paas dafa jeex,
Waaw waaw, nan déggante
ay nañu déggante suba parce que sama crédit bi dafa jeex,
Waaw.
suba nang ma woo.
sama crédit dafa jeex pour nga may ko.
Waaw.
Arrêté leen, bàyyi leen ñaani
Waaw waaw, ci jigéen.
Mu ñëw sa buntu kër ni la wàccal.
Su ma jógee fi papa nekkoon ñëw ci Prospère.
wàccal.
Dafa am solo.
Non, Prospère ne di am.
Waaw, dafa am solo fi mu nekk. Dafa am solo.
Waaw
Mais suñu cofee ci lëre rek, suñu yegsee fii dañuy gis ne dafay yaatu. Xam nga li ngeen wax ni jigéen du bari ay càmmiñ.
waaw, déedéet.
Man la jigéen ju bari càmmiñ mooy dem ba am doom di ko yónni ci ay càmmiñam.
Naa fi.
Waaw waaw
Dama ne ko dama may jóg ataaya, dama ne ko ne sama borom kër bàyyi fi dépense, demal nangam.
waaw waaw,
Te góor bis boo ko ñaanee rek tijji ngaay bunt.
bu ay buntam
Moo tax damay wax ni xale yi war nañ leen yaraat ci personnalité. War nañ leen yaraat ci bëgg ba pare gis lii bëgg ko ba pare xañ ko sa bopp.
xañ ko sa bopp.
Waxal waay.
Surtout.
Parce que nag da ngay dégg parfois mag ñi naan ku caraxul, ku jeeg bu caraxul
Waaw
Kokkitu
du koket.
waaw
maa la wax lii.
Waaye xale bu jigéen tam su muñul cheveux naturel, muñul portable, muñul oto,
waaw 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 waaw,
Mais lu décor.
ah kon
dekki boole laaj loo xam,
Dëgg la.
Yaa Seyda, waxal waay.
sagu ci loo bëgg,
Ah
Dëgg la.
maa ngi ñëw
daw loo ñemeñ.
Prospère, arrêté ndax Prospère wuyu ma bu maa ni benn problème, ndax Fatou Bintou Diouf nee na
dawloo ñeme. Tey nag
Déglu de.
man naa lay woowee tonton.
Waaw,
Nee na naa lay woowee tonton Prospère parce que yow man nga ma tonton.
Sophie,
Fatou Bintou da ngaa xamul rek.
Tonton mën nga ko mag sax.
non non, Fatou Bintou xamul.
Fatou Bintou xamul.
Moom kañ Fat Bintu kañ xamul ah.
Fatou xamul.
Fatou Bintou xamul.
Mais Fatou bi mu tudd rek moo tax amoon lu ma koy sama yaay
Ah
Bilaay
Fatou la tudd.
Non, Fatou Bintou xamul.
bilaay, loolu rek moo tax Fatou bi mu tudd sax moo tax man
kon lii am na. Tonton Prosper.
Waaw waaw, nga raay.
damay bàyyi ma bàyyi mu seet.
Waaw, nga raay.
Waa yaa Seyda, yaa ngi fu am solo.
Ayca yaa
Non,
Vas-y, vas-y.
Seyda, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
xamul. Non, Fatou xamul. Mi ngi lay nuyu Fatou.
Tonton Prosper.
Ayca yaay,
xale bu jigéen boo xam
Ba Fatou xamoo li xew ci plateau bi de.
Ay.
ne
bàyyi mu sedd.
Bàyyi.
15 ans, 16 ans, lii xew fan yi, lii xew ci dëkk bi, nit ñi di jooy. Parent bu nekk yaa ngi tiit muy man. Parce que dañ ne boo njabootee, booy rombee ligne fekk ñu weer ci ay séri gàcce, weer li benn rek ndànk lem denc sa armoire te xam ne yow sa cër a nga ca.
Waaw waaw waaw, yóbbu te xam ne waaw sëb sëra nga ca. Waaw, sëb cëra nga ca. Waaw waaw,
Soo njabootee romb ligne boo xam dañ ciy wékk ay séri gàcce, weer benn rek denc.
ay sëri gàcce, wekkil benn yóbbu
Kon man mi di wax ak yow sax mën naa cee bañ a mucc.
Wallaay
te xam ne sa bés dina ñëw.
Parce que nag xale yi dañuy nekk ci kër gi tëj seen bunt.
dëgg la de,
Yow yaay ji nga tëj sa bunt, yow sa borom kër yéen a ngay wax taal taal seen kilim mu set guy, fàtte ngeen xale yi.
Waaw waaw
Ana xale yi? Sa papa ji ne la day jékki-jékki rek xelam ñëw mu ne ana xale yi, nga leen ñu ngi seen néeg.
Ñu ngi seen nekk.
ñi ngi taal cuuraay yi, tëj bunt yi, taal clim yi,
Fekk xale yi tëj papa yi,
waaw
fàtte xale yi,
taal clim yi, fàtte xale yi.
waaw waaw
Ndeysaan.
Xale yi yaa ngi ci néeg ba, bien vrai que ñu ngi ci kër gi, mais génn nañ kër gi bu yàgg.
waaw waaw,
Parce que waxuma la sax télé bi, mais seen dafa am parents yu sàggan nañ ma baal.
ñu sàggan.
téléphone on dog pas téléphone
Dañuy jël canal dugal nañ ma jégal dugal ci néegu xale yi, jox leen commande, xale yi di jappe.
Wifi.
Xale yi bu ñuy jappe mais dañuy dal foo xam ni
lu leen lañ. Wallaay dëgg la.
Ah ah, gis nga, mais yaa Seyda da ci am ñoo xam ne yaa Seyda am na lu fitu dem ba gardien bi du leen ñeme ci kër gi.
ñoom kese fa nekk dañ koy seetaan day neex. Xale yaa ngi yàqu ci biir kër yi, génnuñu fenn.
Ah,
Jar na ñu koy corrompre, di ko jox xaalis ci suuf, ñu jël caabi tëgg ko jox ko seenu far.
dañ koy jox ci suuf.
Dëgg la.
Caabi ji ci kër gi moom la ñu jël dem tëgg ko feneen jox seenu far.
Waaw. Yenn saay sax lekk gi ñu tibb ko jox gardien mu yóbbul Cheikh Diouf, sama
Waaw
Dëgg la waay.
cousin la.
waaw
Maanaam lekk gi yenn saay Cheikh dina ci am bool ci kër gi te yaay du yëg, baay du yëg.
waaw, bàyyi bi ñu koy tibb di ko jox mu ko yóbbu.
Kon Sophie, damay nañ delluwaat ci xale suñu mbatit.
Waaw
Da ngay gis xale yoo xam ne 15 ans, 16 ans mooy yemale wax ya xew léegi nii.
Waaw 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 waaw
Xale yi ku ci nekk yaa ngi dawal sa oto. Ku ci nekk yaa ngi yor portable boo xam ne cher na.
waaw waaw waaw.
Ku ci nekk tey yaa ngi takk cheveux yoo xam ni mais xaalis bu bari lay jar.
Mais góor leen koy jëndal.
Ah, mais parents yi am, waxuma ñëpp nag.
Ah, astafurlah, bari na.
Parce que bu ñëpp yamee am ñu gédd seen.
Non, waxuma ñooñu.
Am na ñoo xam fañ nekkoon ba léegi ña nga fa donte sax amuñu.
Waaw, waxuma ñëpp.
Mais ña ngay jéem di xool seen njaboot.
Waaw waaw, waxuma ñëpp.
Mais am na ci ñoo xam ne xam nañu ni seen doom yi nekkee, mais lijjantiwuñ ko, intéressé wu leen. Na xale bi indi rek, na xale bi indi. Moo tax Yàlla mu ne bu leen jaay seen doom yi ngir ragal ñàkk. Bu leen jaay seen doom yi ngir ragal ñàkk.
Ngi ragal ñàkk.
Am na ci parents yoo xam tey seen doom yi ñoom la ñuy liggéeyloo. Nañu waxante dëgg rek. Li nga wax sànq dafa am solo de. Am na ci ñoo xam duñu ay xale, kenn forcé wu leen. Ñoom ñoo bëgg.
Muy
Ñoom man nañ ma jéggal, ñoom ñoo dëng seen dëgg bopp.
nañ ci jéggalu, mais loolu mooy dëgg.
Côté yooyu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax vraiment. Ak ñàkk gi nga xam ne dafa dugg suñu réew.
Benoît de fa mu nekk ma ngay sonn.
Waa ñàkk am.
Nee na jigéen ñaan na góor te fekk ne bonul.
Waaw, ñàkk gi nga xam ne
Yow it nee na tamit jigéen, ay jigéen dox nañu nga piis kenn ki gestu te fekk ne nekkul ku bon de.
Sofia, jigéen du ñaan. Sofia, jigéen du ñaan góor.
Lu muy gestu?
Ah, dañ ko woo de.
Gis nga jigéen,
Lan lay gestu moom?
Nente su gestoo dina la wax loo xam ne dootoo piis kenn.
Lan lay gestu?
Sofia, jigéen nañ waxante dëgg, jigéen
Déedéet, ki la nar a wax du gestu.
Li mu wax rek laa la wax.
Moom la tontul ma ko, dellu ko moom.
jigéen jigéen du ñaan góor.
Kii nar a tontu moom du gestu sax, parce que ku tudd
Mais góor boo ñaan mu ñaan la. Sofia,
Waaw,
piis du la gestu yow. Loolu ci personnalité nit jigéen lay doon.
Sophie, dama ne bon Prospère, jigéen góor boo ñaan mu ñaan la.
Nga ne piis mu ne këj. Boy
mais jigéen du ñaan.
Bokk na ci bunt bi ngay njëkk a tijji sa diggante ak góor. Mais mooy nga ñaan ko.
Waaw, nga ñaan ko, nga ñaan ko.
Mais soo ko ñaanee day xam ne yow da nga soxla. Mën na laa jox, mais ëllëg moom tam mën nañoo jox la.
Waaw,
Ñun bañ cay tollu dëgg dëgg dëgg, suñu waajur dañu daan taxaw ba nga xam ne su góor ñëwee ñun pour ñaan la. Non, loolu mënuñu ko.
déedéet déedéet déedéet.
Amaana nga yëkkati sax jox ñu, nga jox sa waajur ne la ni ko diwa ma jox lii, mu ne la la bëgg ci yow.
Delloo ak ay dëgg.
Waaw, lan la lu tax mu la koy jox?
Lu tax mu jox la xaalis bi?
Lu mu bëgg.
Soo ko bëggul, delloo ko xaalisam bu ko lekk.
Waaw, jox ko de bu.
Dañu daan tiital naan la góor boo ko bëggul, boo lekkee xaalisam faw dina jot ci yow.
Waaw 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 waaw
Kon delloo ko xaalisam. Mais valeur yooyu parents, suñu parents ñoo ko daan def ci ñun. Góor ñoo jox la ci si ñun, mun ñu ne la nga ne ko yaay de diwa ma jox li, mu ne la pour lan?
waaw
Amaana bu la mbéjee sax dootoo ñeme jël dara naan ko yaay góor a ma jox lii.
C'est vrai.
waaw
Mais ana waajur yooyu tey? Ana ñun ñëpp ci façon boobu nañ waxante dëgg.
laajal doyen ba xam.
Ñun ñëpp tey ci façon boobu la ñu yar.
Ñooñu am na ñu fi nekk ñoo xam ne, am na ñu fi nekk ñoo xam ne ñemeetunoo yëngu.
Gis loo bëgg ba ko fa. Ah,
Sunu laalee nu yóbbu police, mbaa nu yóbbu gendarmerie,
Dëgg la, dëgg la.
dëgg la.
wala nu kalaame leen, wala association yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk jóg daal di taxaw ngemb, daal di wax, nu bind la ci journaux yi, daa def la émission, revue de presse la.
Daal di wax. Dëgg la bàyyi. Dëgg la.
Dootoo ñemee dóor, dootoo ñemee laal, nga waaf bu ne di toj di dem di monter.
Nga dawaat làqu. Dëgg la, ñu nekk ci thème bu am importance ah, te daañu ko terminer incha allah dimanche. Parce que il faut que ñu ñëw ci solution yi.
Inch'Allah.
Te solution yi nag day génnee ci ñun, day génnee ci état bi, day génnee ci ñi nga xam ne mooy sëriñ si, parce que ñu bëri seen solution dañu gisoon ne mooy daara yi, mooy internat yi, mooy leneen ak leneen, ba yeneen ak yeneen di ci laxasu.
Waaw, ñu ngi ci cause yi de. Waaw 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 waaw, am na ñu ko gisoon. Waaw
On va en revenir, trouver ay solution foofu, trouver ay solution
Inchallah.
waaw, mais am na ñoo xam ne nanguwuñu daara.
aussi. Papa, may ma rek, trouver solution ñuy nanguwul daara, ku nekk ak fa nga ko teg.
Waaw waaw waaw, am na fu mu tegu.
Xam nga ki nanguwul daara mooy ki gis wala ki dund lu ko metti ci daara.
Waaw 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 waaw, d'accord d'accord.
On va en revenir parce que ku ci nekk ak li ngay dund. Ku ci nekk ak li ngay dund. Ñu xool solution ci biir kër yi.
Waaw waaw
Bàyyi sa doom ci kër ñu yàq ko, bàyyi sa doom ci école bi, professeur ba yàq ko. À la fin doo xam fan nga war a tourner wu, parce que milieu yëpp, foofu entreprise yeeg fépp mooy metti.
Yëpp a yàqu, yëppay metti, yëppay metti.
Mais je pense qu'il est temps aussi que ñu taxaw def seetlu, trouver ay solution, ku ci nekk jéem a yar sa njaboot, parce que peut-être génération bii nii mën na yàqu, mais génération bi ci topp day am.
waaw,
Donc on peut tout, pour man de mën nañu sauver ne serait-ce que waaw ñay ñëw wala ñi nga xam ne instant yi ay tout tànk lañ te seeni yaay nekk ñu nga xam ne peut-être dinañ mën a au moins relever le défi wala seeni baay.
ñay ñëw, ñay ñëw, ñay ñëw. Waaw
Donc dañ leen di remercier yéen ñi nga xam ne da ngeen ñu wuy si woon tey ci émission bi.
waaw, ñooñu.
Dimanche, on espère vous retrouver comme ça ñu yeggali ko, wut ay solution, parce que ça sert à rien d'en parler sans pour autant ñu andi ay solution.
Inch'Allah.
Sophie, merci. Yaa Seyda, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Merci à toi, ma chère.
Maya, on se retrouve dimanche si tout va bien, inchallah.
Inch'Allah. Inch'Allah.
Prosper Dieye, merci beaucoup, jërëjëf, à dimanche.
Oui, merci
Waaw,
Nuyul ma sama yaay,
Papa,
di nuyu
madame Diallo.
nuyul ma sama yaay ji ma bàyyi ma ñëw nag.
sama doom, jox nañ ko couronne bi. Ah
waaw, ñu ngi
Adja Marie Diop
ah
nuyu Adja Marie Diop,
si Boxutaan.
waaw waaw ah
colonel, ñu ngi koy nuyu moom itamit bu baax a baax.
Waaw.
ah mais góor gi si Dieng takkal nañ
Jërëjëf, jërëjëf.
Ouais, c'est vrai.
ko kii bi, raay bi. Waaw ah
D'accord, ñu ngi koy gërëm moom itamit, di gërëm ñëpp parce que papa, il est
Di ko féliciter ñëpp.
bon, di nuyoo Cheikh Ñaan ma nga Touba.
2 heures du matin.
Cheikh Ñaan rakku Baara Ñaan la. Waaye daf ma bëgg baax di nuyu Awa Samb depuis Genève.
Di remercier tonton Prosper.
Waaw.
Fàttewuma ko Awa Samb Genève.
Adja Ñaaña Gay, Adja Ñaaña mi ñuy seetaan suñu yaay.
Fàttewuma ko, fàttewuma kenn. Di nuyu Astou Fall sama jabar depuis en France. Maa ngi koy nuyu.
Ay, xam naa ne bu corona amul woon, yow kañ tour de kii ngay def, tour des États-Unis wala tour de l'Europe.
Ah. Ne wallaay barka borom Tuubaa billaay Astou Fall journaliste la.
Tey Fall.
Waaw, journaliste la sama jabar kuro ngoone ma jigéen Fall Kumba Njaay ngoone seenu maa Njaay
Ibrahima, Ibrahima, contexte yi.
Waaw.
maa jigéen Ndumbe. Waaw, mooy magu Jeemati Fall bëgg Jeemati nag bëgg Ndey Faatu.
Ibrahima, encore une fois, ayca papa, kontaan nañu. Ibrahima, encore une fois, contexte bi ñu doon waxee maag Prosper ak bi ñu ko andi tey bokkul. Ça n'a vraiment rien à voir. Mais bon, xam nga moom rek buy guerre arme yëpp lay génne, te loolu mënuñu ko wax maa yow bàyyi te yooyu mënuñu ko koo bañal, mënta ñàkk,
Nga tudd sama tur.
Non non.
mënta ñàkk. Donc waaye mais dinañ ci ñëwaat. État bi, lu tax ñu wax ci léegi ci conclusion bi ne solution dinañ ko génne par rapport ak état bi.
Ñu waaw.
C'est par exemple vidéo bi génn temps yi muy tàngal yi ñuy jaay xale yi.
Waaw.
Nga xam ne boo bësee y a deux gens qui s'embrassent. Ñu jaay ko ay xale yu am 2, 3 at.
Waaw.
Ñu leen di laaj lan la, ñu ne diw ak diw dañuy fóonante.
Waaw.
C'est-à-dire genre affaire yooyu ñoom rek ñooñu ci mën a dimbali. Parce que loolu noonu ñoom rek ñoom ñoo mën a interdire ñu ko fi dugal, ñu dugal ko fi.
Très bien.
Donc yooyu yëpp on va en parler parce que ñu ni tamit ñun ñooy état. Parce que lu ñu yarul ci biir suñu kër yi day génn dem ci mbedd bi. Kii ko gis filmer ko, gëm naa ne 100 parents gis nañ ko bàyyi mu sedd. Donc il faut le dire, 100 parents wala lu ko ëpp seeni doom jënd nañ ko, ñu gis ko
Amatuñu seetlu.
Xooluñu ko sax.
bàyyi mu sedd. C'est-à-dire dañ koy banaliser ne ah xale bi
Xooluñu ko sax wa.
Waaw, mais mën naa am tamit 100 parents yooyu yaa Seyda xool na ko mais xamuñu lan la.
da day lekk tàngal ba jeex na. Mais ki ko gis, waaw,
Duñ ko xool, duñ ko seetlu,
Xamuñu ko.
ki ko gis mu attirer
seetluwuñ ko.
Xamuñu ko. Bu leen wax ne état la.
attention, mu jël ko daal di koy utiliser, mu gis ne xale yi kat xam nañ ne ñaar ñii kat ñi ngi def naka su dul noonu, ko xam ne xale moom xale yooyu noonu seen xel mën
Yes.
Waa
naa
Xale yi léegi dañoo
tàngali lan la?
nekk ci leneen.
intelligent.
Donc ces genres de trucs,
Ah.
Tàngali lan la?
Macc tàngale ñu macc ñu ko teg
vidéo bi dinañ ko andee tàngal yu ndaw la yu xale yi di jënd ci boutique bi rek.
Léegi
yi ñuy
Tàngal yi dafa am benn genre benn tàngal la, mais dafa am benn genre vidéo, enfin on va dire ñaari xale.
waaw, léegi lu wane ci lan gune yi? Waaw. Non, waxu góoma dara lu ma mën.
Mi ngi
Papa, boo dégluwee mu
Ab tàngal la anu.
tàngal la yoo xam ne boo ko bësee day am ñaari nit yuy fóonante.
ngi nii, après dinañ ko wan. Waaw, ci kaw.
Nga jaay ko xale bu am 1 an, 2 ans, 3 ans.
En fait bu bësee le jouet, parce que dañuy bouger.
Moo nekk nii.
Xam nga xale moom luy bouger rek da koy attirer avec les couleurs.
Gisoo ko nii, man dama ko capturer parce que daf ma choqué man. Parce que xamoon naa dinaa toog waxtaan ci.
Mais dinañ ci ñëwaat incha allah.
Waaw, bu dimanche c'est là ci gën a ñëw ba ci importation bi sax nan lañ ko war a réguler.
Incha allah dimanche on va revenir ci loolu yëpp.
Ndax loolu sama domaine la.
Ñi
Merci tonton Prosper.
Waa léegi ne état lan la ci def?
ngi gërëm papa, dinañ ci ñëw dimanche.
Déet, yow bul wax état, yow kay doon
Yow yaa moo ko moom ma ko wax.
Dinañ ci ñëw. Su man lan gis nga werante yi ngeen def yi,
Moom ma ko wax. Mooy yéen a ko wax de.
dinañ ci revenir.
werante yu baraal yi man nekk ma ci. Xam nga laa bëgg.
Yéen a ko wax.
On trouve des solutions si on peut. Parce que loolu moom mooy li gën a am importance.
Very.
Sinon incha allah dimanche ñu yeggale thème bi te di gën di bàyyi xel ci xale yi.
Yes.
Nañuy gën di bàyyi ci xel ci xale yi ak nu mu gën ak nu mu tuuti tuuti. Bu amee un an nekk jigéen nañ ko bàyyi xel.
Loolu man bàyyi xel waaw.
Góor nañ ko bàyyi xel. Ka koy sang nañuy xool kan la, lan mooy jikkoom. Parce que dafa am solo. Nit ku nekk sa jikko rek ngay transférer keneen. Say doom yaa ngi koy jox ku ne mu ngi koy sang. Say doom yaa ngi koy jox ku ne mu ngi koy xool. Say doom bu ne ma yàlla nan nañ ma jéggal ci kàddu gi, bu demee wanag nga ni diw kaay kaay changer ma diw. Non, parce que fa mu koy changer ay partie intime xale bala.
Su dee góor la ci
Il faut que ñu bàyyi ko xel.
Ñaar ñi bokk même ñaar ñi bokk ndey ak baay.
su dee góor la ci maamam la daan fanaan.
Il faut bu dee góor muy jigéen yëpp.
Su dee góor la ci maamam la daan fanaan mu koy ràyyi.
Papa, dama ne dama ne dama ne
Maamam a koy ràyyi.
Raay yi mooy lan?
dama ne papa, dama ne papa, fi may wax ak fa nga jëmale wax ji du foofu.
Ràyyi maamam moo koy ràyyi loolu. Ah, foofu laa koy jëmal góor de maamam la daan fanaan waaw di ko ràyyi ràyyi laa la wax.
Dama ne na ku nekk ràññee ki muy jox doomam mu koy téye, ki muy jox doomam muy am nu muy sekk ak moom.
Di ko ràyyi.
C'est important. Même sa doom, à chaque fois da nga ko war di laaj à l'école comment naka lay dundee.
Sëb sëb soo ko yore di ko ràyyi.
Sa doom dina dem jàngi ba ñëw, sa doom day dem toilette. Sa doom kan moo koy xool école, kan moo koy laab école?
Dëgg la, dëgg la.
Parce que bu dee ay xale yi léegi gars yi dañuy dem crèche, crèche day bàyyi sa doom.
C'est vrai.
Kan moo koy gis, kan moo koy loolu yëpp il faut que parents yi di dem di surveiller parce que c'est très important. Bu ñu gisee ne yow sa doom bi à chaque fois yaa ngi koy laaj lu muy lekk, lu muy naan, ka koy laab, su ñëwee kat dañ lay bàyyi xel, dañ naan kii yaay wérut wala kii papaam wérut.
Dañ koy bàyyi xel de. Dafa dof. Yaay ji dafa dof la ñu.
Waaye suñu gisee nga nekk parent d'élève boo xam ne sa doom bu daanoo ba jëba toj ba sax da ngay ñëw taf rek ñëw toog, doo ñëw, doo laajte, doo lijjanti sa doom lu ko dal ci école ba
Doo laajte.
Un an bu nekkee école doo fa dem.
yow la. Ci kër gi même chose. Donc il faut que ñu bàyyi xel détail yooyu yëpp, c'est très important. On banalise, mais xale yi dañuy dund ak yoo xam ne dañ koy màggaale. Bu ñu màggee nag ci la ñuy am benn rancœur bu ñuy dund. Ñu bëri ñu ngi fi nekk ay drogué, ñu bëri ñu ngi fi nekk di dund yu métti, seeni enfance moo leen ko teg.
Wallaay dëgg la.
Donc nañ ci bàyyi xel.
Effectivement.
On se retrouve inchallah dimanche si tout va bien à partir de 22h30. MD Collection, merci beaucoup. Il est au 77 642 15 86.